Ko ubbee Faramaren bi moom woo léegi Wally Ballago Seck, macha Allah, Facebook laay waxee. Wally Ballago Seck, doomu Papa Thione. Waaw kay, ndeysaan, vraiment lu ñuy naan rek, Kaliphone Sall, gis leen ko muy dem rek, amul ku ko bañ ci mim réew. Barke Rasulillah. Yaa ngi may suivre, Faramaren bi, nuy naa la, di la bégee. Dégg naa it li nga dugal fii, moo tax ma ubbee son bi. Doxalal, bul gestu, doxalal, bul gestu. Ndeysaan, barke alxuraanul karim. Wally Ballago Seck, wax naa ko it, nee naa ko ay jamono sànni naa la fi xeer, mu ne ma ax loolu garaawul, c'était normal. Waaw, ma ne ko nag nay nice. À partir de tey jàpp leen ni Kali Faramaren, barke rasulillahi, Kali Faramaren. Xam nga nag man damaa garaaw. Kali Faramaren, ku mer yaa xam. Ah, kii nee na Kali bu arrêté son bi. Non, son bi day ñëw di ñëwaat. Gisu leen titre bi, spécial Wally Seck. Xuloowuñu, xeexuñu. Wax dama am lu ma neex nag, barki yonent Yàlla Muhammad. Waxtaan nañu vraiment, ma am lu ma neex parce que nee naa ko vraiment nii la la vie. Mu ne ma nañu liggéey réew mi rek, yow nekkal si nañu liggéey réew mi rek. Moom day yëngu social, yéen xam ngeen ko. Wally Ballago Seck day yëngu social. Gis ngeen Sénégalais yu bari yu mu taxaw, yu mu jàppale. Nee nañu loolu lañ soxla si réew mi, kuy liggéey social, kuy dimbali askan wi. Dëgg la, Sénégal métti na, Sénégal métti na, mais ñi am alal as tuut, bu ñu jàppale woon yenn walaakaana yi rek, Sénégal émergé. Barki Rasulaay, loolu moo tax Sénégal jëm kanam. Bu ñu xaar nguur di def lépp, déedéet, mënul nekk. Muy Amérique, muy France, muy Japon, muy fu mënti doon, état day def, ñii Yàlla tamit dimbali ñu yor alal ñu def. Billahi wallahi wa taalaay, maa leen wax lii, wallahi billahi, maa leen wax lii. Kaliphone Sall, Kaliphone Sall, ku ko bañ da ngay dee. Doomu banlieue bi la, doomu Xaalpulaar bi, doomu yu may baabam foofu ko Xaalpulaar, ku ko bañ da ngay dee. Ma koy nuyu, Faramaren bi, Wally Ballago Seck, yaa ngi may seetaan parce que sànni naa la léegi lien bi. Nee naa la maa ngi lay spécial live laa lay defaral parce que dama kontaan. Xam ngeen guddi ne il est 0 heure, naru moon live, mais dam ko ne Wally damay taal sama Facebook léegi defaral la live spécial. Xaaral ma dóor beneen son bi sax, animu sax. Ay.
Te bul lakk, bul taal te bul lakk.
Wally moo dégg, bul taal te bul lakk. Doro Gueye PDG. Ndeysaan. Ana Doro? Ndeysaan. Ana Doro DG et PDG, xam nga ne yow maa ngi lay bëggee. Loolu leer na ma, PDG. Ay, ndeysaan, ndeysaan.
Rek ay nit a wax waa jooju agressé ndaw soos, xale bu ndaw boobu, buñ ko jàppee rek ay nit a yoole, mais ñoom kese nga bàyyi leen ba bu ñuy faatu duñ ko jàpp. Gat xamuñu ko. Xanaa nit ñu mën a wax wala ñu mën a duul comme nu ma koy waxee, n'est-ce pas, yu mën a raconter, mais yooyu mérité na ko. Ñooñu kese ñoo mun a tax ñoo mën a dimbale police bi, parce que mun nañ gis vidéo bi, benn Pam Ndiaye ne ah, kii de Cheikh Ndiaye la, Cheikh Ndiaye la, gis ngeen kanam gi, waa kay Cheikh Ndiaye ngi nii, Cheikh Ndiaye la. Mu dem feneen ne ah, policier bi, waa jooju noonu agressé woon xale bu ndaw boobu, jigéen boobu noonu nangu portable am, Cheikh Ndiaye la de, mu nga Yëmbal Noor. Ah, Yëmbal Noor la dëkk de. Ñu ñëw wàcc fa, ñu ay la police, merci police, ay gën fekk dañuy duul ñoom kese, ku leen bàyyi dara duñ ko lijjanti, dara xamuñu ko. Seen commissariat yi ñuy toog Kàcc rek lañ fa nekkee ak duul ak jënd ay beñe dugub ak ay gerte caaf ak ay ndox ak taxawaalu rek lañ nee ci commissariat yi ak lekk. 12 commissariat yëpp day nañ ko. Man maa ko wax. 12 commissariat yeeg police yëpp fees na dell. Chaque jour ñu koy ngàcc, day rek lañ fa nekkee. Da ngay gis policier bu sol tenem ñëw toog, amul benn liggéey, toog tegalee tànkam toute la journée. Maire buy jaay pastel ñëw nga jënd 200 francs pastel. Maire buy jaay kii lu mu tuddati, beñe 200 francs beñe dugub. Maire buy jaay maafe nga añee ko maafe. Moo tax mélange boobu du day rek lañ mun, day rek. Commissariat yëpp lañ puub, day rek. Fii policiers yi mënuñu feesal seen commissariat yi parce que fu ñu toll ñu ngi def round, ñu ngi wër partout. Màggal dañuy buuxante, gàmmu dañuy buuxante, Tiwaawoon dañuy mbëkkante, Tuuba dañuy buuxante ko mbëkkante ko rëkkante, Medina Baye dañuy buuxante, mbëkkante ko rëkkante. Mais où est le respect? Mais où est l'éducation? Où est le respect? Où est l'éducation? Vous parlez de quoi? Vous voulez me parler de quoi? Lan ngeen ma bëgg a wax yéen? Rëkkante, mbëkkante, njëkkante, njëkkante, rëkkante, mbëkkante, loolu rek. Njëkkante, mbëkkante, rëkkante kese. Xamu leen rang, xamu leen discipline, xam vous n'êtes pas civilisé, xamu leen fu ngeen di teg seen tànk, mais.
Nabou Dash dama koo bëgg, waaye sa awa am na classe de. Nabou Dash, mbaa buñ la takkalee ñetteel mu mel ni bëy ni yow, mbaa di ko supporter? Sa awa de fi mu ne ni dalaa woon ne damaa jël retraite, yow doxalal. Nabou, sa awa jàpp ko fukki loxo ak juróom-ñaar de, macha Allah, jigéen gu am classe noonu la. Sa awa am na classe, yow it ku am classe nga. Waaye yow it buñ la takkalee ñetteel, jëlal exemple ci sa aaw bi. Sa aaw bi mun na muñ de. Damay conseiller nag aawo yi nañ jël exemple ci aawo Nabou Dash bi. Ku am classe la, ku am personnalité la, macha Allah. Nabou Dash, je t'aime beaucoup, waaye sa aawo gën ko jàpp, macha Allah. Te buñ la takkalee ñetteel nag, bul wax nag du gis nga sa aaw bi nu mu taree sóoratul muñ. Nabou Dash, góor ñi jaruñoo teg fu kawe de. Lan ak ñoo mën a rappal lu bees. Bonne chance ma belle, I love you.
Waaw, incha Allah. Waaw, koo nangul mu yërëm la, koo nangul mu bëgg la, koo nangul mu sopp la. Dama ne koo nekkal ci boppam bët buy faw dina am kersa wala dina am lu muy rus. Ñu ne man kaana lillahi kaana laahu lahu. Sunu borom sax soo ko nekkalee mu aadama. Ñu bare bari takk nañu ñaareel, seenum aawoo leen ko takkaloo. Ñu bare bari takk nañu ñetteel, seenum ñaareel moo leen ko takkaloo. Ñu bari bari takk nañu ñeenteel, seenum ñetteel moo leen ko takkaloo. Di wër jàmm rek, di wër rek jàmm.
Yàlla baax na.
Di taxawaalu ak di dugg fu nekk. Tey nag wax naa leen.